Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu képp ku fi teew. Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo chef de village yi, muy chef de village Falokh Olof ak Falokh Séeréer. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci conseil yi, di leen nuyu, di nuyu Pape Amad Diouf, di nuyu Moussa Touré, di nuyu coordonnateur yi. Maa ngi nuyu Cheikh Omar Dia, di nuyu Ibou Dia. Su ma leen nuyoo, nuyu naa mboolem coordonnateur bu fi teew. Maa ngi nuyu responsable des femmes yi, di si jiital Maymouna Diop ak Awa Ndoye. Bu ma leen nuyoo, nuyu naa mboolem responsable des femmes bu fi teew. Di nuyu xale yi nag, ñi nga xamante ne ñoo waral bis bii, jël ko ñëw ba sama kër, def déplacement ak dérangement, ñëw tudde ma ko. Loolu lu rëy la si man, ndax xale yi romb nañ buntu kër yu bari, romb nañ responsable yu bari, ñëw yëkkati seen bis bii nag ne man lañ koy tudde. Loolu awma seen fay. Dama leen di ñaanal Yàlla nag, la ma leen waxoon rek moom laa leen di waxaat. Nee naa leen ñay buy xàll mbabal pour doom jaa tax. Yéen Faloox, yéen ak moom, yéen a war a jàppoo, ànd nekk benn pour defar Faloox. Te yéen am ngeen chance pour defar Faloox, parce que ba ngeen tombeek maire bu baax si ngeen am chance pour defar Faloox. Yéen am ngeen mille chance ba ngeen tombeek Maguette Sène. Kon góorgóorlu leen, ngeen ànd booloo takku defar Faloox ni ngeen bëgg dëkk bi mel, dëkk bi mel ko. Man nag ba ma leen santee, kàddu yi ma yëkkati kàddu cant kese la. Di sant mbooleem ku ma fi àndal, mi responsable bu góor ak bu jigéen. Damay jël cant gi yëpp dëxañ ko jox ko monsieur le maire Maguette Sène, ndax cooli cooli moom la. Fii lépp luñ fi indi ak lépp lu ñu man ba tax ngeen di def dérangement ak déplacement ñëw di ñu tudde, ginnaaw Yàlla ak yonante bi, monsieur le maire Maguette Sène la. Lépp luñ fi indi nag ci dooleem la ak asaka yéene ak yéene gum leen bëgg ak bëgg gi mu bëgg dëkk bi, bëgg Malicounda. Ma di leen ñaan ngalawaay, nañ leen àndandoo, booloo, jàppoondoo, jox àndandoo, joxante suñuy xol, joxante suñuy yéene pour defar Malicounda, ànd ak Maguette Sène. Di leen xamal ne leen ne lépp lu ñu bëgg ci Faloox, lépp lu ñu bëgg, ginnaaw Yàlla ak yonante bi, man xam naa ne Maguette Sène moo ñu ko mën a defal. Nee naa leen ñun seen yaay yii ak seen baay yii, bu ñu àndandoo takku jàppale Maguette Sène, yéen ñii ñoo tax, ndax bëgg nañ bu ëllëgee mu nekk seen réussite. Bëgg nañ coono bi nga xamante ne moom lañ dajoon, yéen du leen ci fekk. Yéen nag yéen a ñu war a fekk ci waar wi, ñu wan leen ni ñuy baye, ngeen jël gupp yi aw ñu ci tool bi. Te affaire bi nag nekkul kenn ku dul Maguette Sène. Lépp lu leen waay wax ak leneen lu mu leen wan ay nax la, dëgg gaa ngi fii, parce que lu ne faa nga kenn du ko jeex. Monsieur le maire Maguette Sène doy na exemple. Li muy def mu ngi nii, foo tourné gis ko. Amul lii lay def, amul dinaa la këdd, amul lale, da nga naan jàkk di ko xool. Soo leen ñu tuddee ñu mën a def délégation nag, indi ay bal, indi ay mayo, indi enveloppe, Maguette Sène moo ko waral. Maguette nag xeebul ma Samba, xeebul ma Demba, fu ko waay woo mu wuyu la. Moom xam nga lan la bëgg na Malicounda mel ni Paris. Lii daal moo ko ñor. Xale yi Malicounda nañ noppale ku amam xëy, am liggéey, noppal seeni waajur. Maa ngi leen di oo nag, la ma leen waxoon, di leen lancé sama message: ñëw leen ñu ànd, ñu won leen yoon wi. Ñun dañu dem toogi, yéen yéenay doxal. Ñëw leen, Maguette Sène moo fi ne, nañ leen ko jàppale, àndandoo pousse que Yàlla sunu borom mi dogal ci barkeb Seydina Mohamed, Yàlla dogalal ko ba fi mu bëgg Malicounda àgg fa, Malicounda àgg fa ci barkeb Seydina Mohamed. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.